Aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, maa ngi leen ziar bu baax, mbaa yéen ci jàmm? Alhamdulilah. Yal na Yàlla dool tawfeex bu baax ci barke alxuraanu karim. Ñaan Yàlla nangul leen seen ñaan yi ngeen ñaan ci gàmm gi yëpp bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lépp Yàlla nangu ko. Xam naa ñu ñëw ci gént yi tey, li ci ëpp day dellu ci téléphone bi. Ci jiitu, benn ci mbokk boo xam ne ñoo bokk lu ñuy def xëy na ci wàllu ñaan moo ko laajte. Xam naa sax fasuma ko woon yéene jaarale fii, waaye comme moom ak honnêteté nee na mën nañ ko jaarale ci ginnaaw biñ ko tontoo it, mën nañ ko dugal ci YouTube bi, du wàññi dara. Dafa wax ne moom dafa gént di woote téléphone, waaye Yàlla dogal na jotut ki mu doon woo. Fekk nag dafa am ku ko doon sant di ko ñaanloo ci benn mbir. Xam naa nag muy listixaar ndax loola bu ca duggee dina sotti wala du sotti, waaye Yàlla dogal bi mu tëddee mu gént di woote téléphone waaye jotut. Kon dañ koy wax ne aajo boobee daal bu yeboo mu bàyyi kooku mu dem ci beneen sëriñ rek, ndax moom bu ca duggee it du ca am ndam, du ca am résultat boo xamante ne ni bu positif lay doon. Loolu mooy tegtal gi nga xam ne woote na te jotut. Kii moom nee na dafa gént nit koo xam ne daf ko doon bëgg, waaye Yàlla dogal ne diggante bi doon am jafe-jafe, mu gént mu may ko téléphone mu jël ko. Maanaam daal góor goo xam ne dafa doon gént, dafa doon bëgg xëy na jigéen, yëf yi di am jafe-jafe, waaye mu gént jox jigéen gi téléphone, jigéen gi nangu téléphone bi. Tegtal la ci kon ne seen diggante boobee day Yàlla mën na cee def sutura ak jàmm ba sëy am ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loolu moom moo ci tege. Kon gént googu gu baax la. Kii moom nee na dafa gént di wax ak téléphone koo xam ne dafa faatu, dafa génn àdduna. Xarib loolu de moom, waaye gént moom lu nekk rek leen ñi di gis. Waaye xalaa kulli xaalin, li nga xam ne moom nga war a njëkk a jàpp mooy ñi ëpp ci ñiy firi gént, wala boog man ñi ma ci xam, dañuy wax ne nit bu fekkente ne maanaam dafa nekk barsàq, bu la waxee dara daanaka lim la wax lu ci ëpp du soppeeku. Li ñuy firi rek mooy bu fekkee ne daf la junj wala mu nga gént ko te waxut ak yow, waaye bu la waxee daanaka lim la wax li ci ëpp du soppiku. Waaye moom dafa wax ne daf ko gént daal, xam naa mu wax ko ne moytul sa bopp, mën nga am feebar. Loolu yi mu la wax du soppiku, noonu mu la ko waxee noonu la demee. Soo moytul sa bopp mën nga am feebar yoo xam ne mën na la sonal lool. Nga bàyyi ko xel incha allahu taala ci kàttanu Yàlla, parce que dañuy wax ne ki nekk barsax, comme ni ma ko waxee, boo géntoon mu ne la dimanche ngay faatu sax, booyee boo waaj, donte nag Yàlla moom moo dogal lépp, waaye noonu daal la ñuy firee gént gi. Keneen ki ci topp, subhanallah, dafa wax ne dafa gént di wax téléphone, waaye nag ak koo xam ne daal xam na ko, comme daal dafa gént di wax ak téléphone ab xaritam. Loolu mën nañu wax ne xibaar la bu baax bu neex buy ñëw ci moom, waaye nag bi sart, c'est-à-dire à une seule condition, mooy wax naag moom ba pare, amuñ problème mu réseau, amul benn jafe-jafe. Su fekkente ne maanaam wax nañ normal ba affaire yi jeex ba ku nekk coupé, te bi muy wax ak moom waxu ko benn wax bu ko ragalloo wala bu ko tiitloo ci biir communication yi ci wàllu téléphone bi, kon na xam ne loolu xibaar la bu neex buy ñëw ci moom ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, wala mu jëflanteeg ay nit yu honnête lool ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kii moom li mu wax sax moom, ki ci topp moom gént gi mu gént sax dafa mel ni boo déggee ni ma firee bii rek da ngay comprendre firi kon gént gii di ñëw. Ki dafa wax ne moom dafa gént nit woo ko, waaye munut fexe ba dégg dara ci li muy wax. Daanaka ci biir gént gi saa yu waxee allo rek day mel ni dañuy am problème mu réseau, wala mel ni téléphone bi day fay, mu di ko taalaat ngir jokkoo ak moom. Loolu moom dañ koy wax ne xibaar bu naqari moo ngi koy yoot, te dafa sax dafa soreetut loo xam ne dafay nekk ama xarib ci diggante bu lu soreetul dara dara dara, mën na am xibaar boo xam ne xibaar bu naqari lay doon. Yàlla na la ci Yàlla musal ci barke alxuraanu karim. Kon lii daal mooy li nga xam ne subhanallah mën nañ ko wax te mu tege ci xam-xam, ci ay études yu leer yoo xam ne des na ci mën a sukkandiku ba firil leen gént yu mel noonu. Kon yal na leen Yàlla defal sutura ak jàmm ak tawfeex bu baax a baax a baax.
Lépp luy nattu ak balaa ak jafe-jafe, Yàlla musal leen ko, musal leen ci barke alquranul karim, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi feebar ay feebar yoo xam ne jaaxle nañ lool ci lan mooy nekk saafara bi. Hôpital yëpp jeexal nañ ko, waaye taxut ñu am résultat. Ñu jeexal sëriñ yu bari, waaye taxul ñu am résultat. Yal na leen Yàlla saafara. Te it ma di leen dénk ngeen di dellu ci alquranul karim bu baax a baax, ndax doomi aadama moom bu jaaxlee, li gën a taw féexe ci moom ngir mu am résultat mooy mu dellu ci alquranul karim. Du ñàkk bu delloo ci alquran, Yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko neex, mooy teg jaamam lu ko neex, mën na ko teggi natt boobu jaare la sabab bi ci biir alquranul karim. Kon yal na leen Yàlla jàmmal, defal leen tawfeex. Xam naa ne metti na lool, rawatina soxna yi nga xam ne dañuy nekk ci wàllu.